Jot na nag, jot na. Lii de laa doon xaar, lii rek laa doon xaar. Te man xëri, Yàlla xam na ni dama doon bañ a wàcc actualité bi rek ndax focus gi ma nekke. Waaye man lii bu ameet bettu ma, bu amul dina ami. Baye Aziz, na nga def ak coono? Baye, na nga def? Mbaa kenn yebu la? Baye Aziz, yaa am jàmm? Yee Baye Aziz, na nga def? Baye Aziz, lii bëggoon naa la ko wax de. Yàlla xam nañ bëggoon naa la ko wax, man bëggoon naa la woo ci ruq de. Baye Aziz, Baye Aziz yow. Baye Aziz nag, Baye Aziz nag, ah Baye Aziz nag, ah jabar nawle la nag. Baye Aziz nag, ah Baye Aziz jabar nawle la nag. Njaay, na nga def ak coono? Ana Aysa Rasul, na nga def? Aysa, na nga yéen bàyyee nañ ci jàmm, am ngeen jàmm? Ah sama yaay doo ko bàyyee noonu de. Ah moom sama yaay bay ba nga fexe lu ko jëli de. Ah yee, fexe lu ko jëli nag. Bàyyi wuy ma Aziz Njaay, bàyyi day yaay day ñëw ci nii mbaa ji naa de. Man seen yi nga nekk bàyyi nekkuma ci de. Bàyyee Njaay, na nga def ak coono? Ah sama yaay, jëli ko waaye, jëli ko, jëli ko. Te bàyyi jabar nawle la. Baye Aziz nag, Baye Aziz jabar nawle la nag. Ah déedéet waay, yenn yi kenn du ko def. Mag nga nag, wuy ma, maanaam gone nga sax, mais doo n'importe qui nag ci réew mi. Yow dépassé nga yii ngay dund fan yii ngay dund. Baye Aziz, dépassé nga ko kat. Ah waay Baye Aziz nag, fan yii li ngay dund dépassé nga ko de. Njaay, na nga def ak coono? Yaa nga am jàmm? Ah Baye Aziz, fan yii li ngay dund dépassé nga ko de. Ay sa rasul mi dina la sàmm looy nag de. Ay sa rasul mi waaye malaaka mu ne am na malati de. Mbaa du mooy sa kii nu koy waxatee sax sa saytaane. Auzu billahi, boo gis de am na mi ne seytaane. Baye Aziz nag, jot nga sa saytaane nag, da nga doon layam layami rek. Ah jot nga ci nag, naa def ak coono nag. Ah wuy ma, ah aawa, wuy ma, aawa yaay, naa def? Yaay jaam. Aawa yaay, ak lu yëfi neex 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 rek, Baye Aziz, lu yëfi koroñolle rek, bàyyil xel ni aawa yaay, ah aawa yaay ñaareel bu neexee lay ñëw de. Waaye aawa moom bu neexee ma nga fa, bu naqadee ma nga fa. Na nga def ak coono nag Baye Aziz Ndiaye, na nga def? Ah li ma dégg neexuma de. Man Baye Aziz, ba ma la gisee nga commencé dugg saal fan yii, dama doon bañ a wax rek, ndax xam nga Sénégal moom yu bari rek mënoo koo waxee noonu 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 daal, ndax Sénégal daal day ror réew moo xam ni boo waxee daal ñu jël say wax yóbbu foo xam ni kenn xamul daal. Léegi nag Baye, xam nga nu muy demee. Baye, man yàgg na ci kër gi man ak yow de, fii musuma laa gis nga solub silettement di entraînement. Baye takk ñaareel rek, abonné ci saal yi, abonné ci saal yi, layam layam foo fekk Baye biceps yaa nga mel ni picc nag. Waaye Baye foo ko fekk day sol silettement dugg ci biir kii salle de musculation yëkkati weñ. Ay sa rasul mi na la yóbbu yow man xuloo jël basar nag, kii néew lay wër de. Ay sa naa def ak coono? Ah yee wuy ma, jongo ma na nag, waaye nag wuy ma, nit kepp la nag. Ah bu la def loo yenn yi ba nga da ngay dagg de. Dagg boo daggee da ngay dem yow man xuloo jël basar, da ngay faatu de. Baye Aziz Ndiaye, naa def ak coono? Ñu bàyyi ci xel waaye ñu bàyyi ci xel daal. Aaw yaay ñaareel tànta xaw ma bàjjan, naa def? Ay sa rasul. Ah waaw sama yaay, wuy ma, sama yaay, demal jëli ko nag, bàyyi ngay def waaye Baye Aziz. Ah dégg naa daa xëy gàddaay moom it. Yaay moom it newoon naa la ba tàyyi, yaay muñal, yaay newoon naa la muñal nag. Bàyyi mii daa jot ci lu bees rek. Ah bàyyi daa jot ci lu bees rek. Boo fàttalikoo rek dara mittiwul, fàttalikul rek ay jamono yaa aaye woon. Fu ne dem nga fa, yéeg nga ci vol yeeg yaay, fu ne dem na fa, dem na ba yaay man moo ko bëggee gis sax problème day am. Ah man dama nàmp biberon ba découragé rek. Yaay da daan ànd ak bàyyi laa lay wax ni nekk ci avion yi layam layam yi, njëndal ma biberon, may toog di nàmpe biberon, mënuma teg bët yaay. Ndekete yoo bàyyi la àndal. Ah dem fan yéeg ci wol yi fu nañu dugg fa. Ah xewi woo, maanaam xewi woo de yaay booy, yaay aawo nag. Ah xewi woo waaye naa def ak coono, xewi woo. Ay sa rasul mii daa noq mool nag, waaye nag dara dara loolu du dara. Wuy ma, ay sa mii day doog a xew nii rek. Baye Aziz rek moom moo ma jaaxal, ndax Baye Aziz am na yoo xam ne kenn du ko def, ndax jabar nag nawle la. Ah ay sa rasul mii rek tax na fa fi mu ne nii man de Baye Aziz saal dugg na fa nag te mënta ceere takat daggut. Naa def Baye lii nga nekkee fi gone la. Ah lii nga nekkee fi gone la. Baye Aziz, naa def ak coono. Baye Aziz, bàyyi yii waay. Ay sa rasul mi boo ko toppee dina la faat de, Yàlla xam nañ dalay faat.
Yow iblis nga takk, iblis sa iblis nga takk, yow sa iblis nga takk nag. Malaaka mu ne am na man la ci de. Baye Aziz de fi mu ne nii xoolal Yàlla sax bu doon wàcc mu ne ko taxawal arrêt, yooyu baaxut nag. Naa def ak coono, am nga jàmm. Aawo yaay waaye aawo yaay, ñu bàyyi ci xel. Ah, sama yaay dama xëy daal, xëy daal dégg ñu ne ma ngay takke bagaasam.
God have mercy upon us.
Ma ne ana yaay, ñu ne ma takk na jóg. Ana bàyyi, ñu ne bàyyi kenn gisu ko. Fan yii yëpp bàyyi daa nekk ci lune de miel. Man xaw ma lune de miel la, xaw ma lune de lem. Naa def ak coono. Baye Aziz, ñu bàyyi xel yooyu amul njariñ. Wuy ma liggéey rek, liggéey daal moo am solo. Tey sa rasul mii nag seetu gi daa doy nag. Vidéo yi fan yi takkar naase na de. Ah, sénégalais ku ne naan ah waaye aawam Aziz Ndiaye bii de macha Allah ku baax la. Xoolal vidéo yi ñu ngi koy sànni taraak yooyu, xam nga du sànni taraak sax, affaire de lune de miel la rek. Mais xam nga jigéen moo doon koo xam ni jigéen daal bu sañoon du bokk góor, jigéen bu sañoon du bokk góor. Te Yàlla sunu borom wax dëgg Yàlla dañoo bind ñun suñuy mémoire 4 giga la, yéen 1 giga. Looloo tax nag mémoire la leen ëppale rek, mais loolu du dara. Mais jigéen moo doon koo xam ne daal wax dëgg Yàlla da ngeen koy bàyyi xel. Jigéen ñi dee leen bàyyi xel, waaye maanaam yu bari mën nañ koy def sax, mais mën naa ànd ak sutura, ndax jigéen daal xol bi da koo jigee. Jigéen xol bi da koo jigee. Yu bari boo koy def da ngay day yaakaar ni da nga koy tooñ ak wala da nga koy ñaawal ak wala da ngaa takk jabar bàyyi koog yooyu, te alors que tel n'est pas le cas. Da ngaa bëgg a satisfaire ku ne, ku ne kontaan rek moo la ci dugal. Man xam naa la Baye Aziz Ndiaye doo ñoom te duñu yow, waaye nag xolal na rafet, waaye na rafet. Baye Aziz, na nga def ak coono. Vidéo yee mënoon a ñàkk, man de lu ne mënoon nga koo def rek, waaye vidéo yi publier ci internet bi layam layami Baye Aziz yëkkati poids. Man gis naa weñ goo xamante ne bi nga ko yëkkatee damaa tiit. Te bul fàtte ànd nañ fi saal 5 kilos dong mënoo ko yëkkati. Baye Aziz ba fàttalikul, fàttalikul Baye Aziz, fàttewu ma de. Na nga def ak coono, fàttewu ma de. Ànd nañ fi saal weñ ak 5 kilo, Baye Aziz, ba ma la ko yëkkati loo da nga ne àttanoo ko. Tey ay sarasul taxaw sa wet, nga boot ay sarasul boot appuyer avant 100 fois. Ñu ni déeta, waaye ay sarasul taxaw piis la piis kese. Baye Aziz nga engagé poids boo xamante ne Modou Lo sax attanu ko, Ama Baldé attanu ko. Baye Aziz, ah Baye Aziz, del bàyyi xel yi ngay def, da ngay dog de. Ay sarasul mi dina la dagg nag, dina la dagg de. Kaay ñu ànd neex na nag, waaye ko bàyyi ma dem ak mbagam boo fi dogee de day seet leneen de. Ah, ñu bàyyi ci xel waaye ta sama yaay wuy ma, sama yaay nan seet nu mu def ba mu ñëw. Ndax man ni ma xëyee nii ci internet bi ku ne naan waaw yaay xëri dem na, yaay xëri dem na, yaay yaay yaay. Sama yaay demul de, sama yaay yi ferege wu ko ñeent. C'est que ni mu demee la rek, ay publier ay vidéo fii, bàyyi ànd ak ndaw sii fu ne mu dugg fa di layam layami di publier vidéo, bàyyi lu nekk biisu sax maa ngi gis bàyyi di ko def léegi biisu yooyu yëpp bàyyi daaw ko def, mais léegi bàyyi day dox di biisu. Bàyyi lu la dugal ci lii yi fi gone yii. Ay Baye Aziz, bàyyi li ngay def waaye nag, ah bàyyi li ngay def, nekkal nit nag ah.